Kaliphone Sall dafa am problème France. Waaye dama leen ci bëgg a yéem ak fàttali leen ci Yàlla. Ndax wax boo koy yëkkati dafa am lu tax nga war koo yëkkati. Boo koy daane dafa am fu mu war a daanoo. Daf daan toog ci internet bi di xas nit ñi, di uñi seen sutura, ne moom kenn amul preuve ci moom. Mu ne ku am preuve nanga ko teg. Maa ngi wax ne moom Yàlla ci boppam mi moom jaam ñi moo teg preuve ci loxo jaam ñépp ba àdduna tukki. Képp kuy laajte preuve ci Kaliphone danga koy gis te kenn tooñu ko. Nit vidéo wu ko, nit uñuwut suturaam, nit xamalu ko wax ko. Moom mi doon toog di laajte preuve, di xas gor yi ak uññi sutura gor ñeeg saaga seen ndey, di taf seen ndey ci live, moom la Yàlla indil preuve mboolem ku Yàlla bind. Ci naka? Ma fàttali leen it ne fan yu néew ci ginnaaw bi mu nekkee ci dili ñàkk fayda yooyu ak soi-disant nangam ak nangam ñu ma bëggul tudd, ñu ñëw fekk mama ca la muy jaay, tuddee ko ràngu maan, di saaga ndeyam. Musuma gis ko saaga mama Vulgaire yaayam ci internet. Uññi neen fi suturaam, xas neen ko, jooyloo neen ko, waaye taf ko saaga ndeyam ba ca àllaaxira, waxuma amul, man musuma ko gis. Ma ne ko moytul mama. Ci laa doon wax, ma ne leen li ma bëgg a wax waxuma ko de, waaye nit mën na ñàkk am sa jikko bu baax, waaye am lu ànd ak ci moom ba ku ko laal gis musiba. Waxuma ko fan yi yàggul. Ma ne ko bàyyil mama, mu tiim ko di saaga ndey, di ko tuddee ràngumaan, di ko tooñ. Ma ne ko bàyyil nit ki. Te franchement parler, yéen ñi bëgg Kaliphone yépp ak ay nitam, xam ngeen ne Mama Vulgaire defu ko dara. Waxtaan nag wax dëgg ca la. Yéen ñi ko bëgg laay wax de, xam ngeen ne Mama Vulgaire defu ko dara, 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 dara. Mu yàq business am, ca lay suturloo, di ci amee jëkkëram ak doomam, di ci génnee addiyam ak asakaam. Mu yàq deram, di saaga ndeyam. Yéen ñëpp ngeen toog seetaan ne yéen team Maam Njaay ngeen. Looloo tax mu neex leen. Ma ne leen déedéet, man team Maam Njaay laa. Jàppale Maam Njaay xam nga mooy lan? Bu juumee nga ne ko dafa juum, bu jaayee nga jënd, bu defee lu baax nga tàcc ko. Looloo jàppale Maam Njaay, mais ça n'a rien à voir ak saaga jigéen. D'accorduma loolu. Mu laal laalaake. Ma ne ko bàyyil Kaliphone, bàyyil. Yéen seetaan ngeen vidéo boobu wala seetaanu leen ko? Loolu yàggul, li may wax ni yàggul, ay fan la rek, matul weer. Mu tooñ mama. Mama jooyul, boolewul, demul police, muñ rek, bàyyee ko Yàlla. Kon lu ma leen ciy jàngal mooy inna Allaha, naka Yàlla, laa yahdil qawma zalimina, du dimbale tooñkat. Moytu leen tooñ, surtout ku ndeyam dee, baayam dee, defu la dara, nga tiim di saaga ndey. Moytu leen ko, dégg ngeen? Ok. Beneen bi, nit ñi wax neen ne mu nga këram, mu nga toog, mu nga nangam. Problème bi Kaliphone Sall am mooy, xam ngeen pimp en anglais mooy kuy wut caga ci lu illégal, wala kuy def nit pour mu nekk caga, wala kuy wax ak nit fay ko te jaarul yoon. Loolooy pimp in English. Léegi nag tribunalu Le Mans ca France ñoo tëj Kaliphone Sall 2 at. Jigéen jañ an yañ àndaloon ka ca mag, ñu def ko sursis 6 mois ngir menacé bu mu ko menacé. Proxénète en français, pimp en anglais. Moom nag Yàlla def na am na 44 at, muy 44 ans. May bàyyiloo xel ndey yi jur ak baay yi ne su ngeen amee doom, na ngeen ko jàngal, na ngeen ko yar ci liggéey, ndax natt weesuwul am 44 at toog ci internet di duulal gor di ko dunde.
Xale yëpp am neen métier ci internet bi. Problème internet dëgg, ñi dul jaay, jënduñ, liggéeyuñ ñoo ko gën a yokk. Bu doon jaaykat yi rek, jàmm rek ay am. Même jaaykat yi buñ jotee, seetlul ñi leen di gën a sooke amuñ liggéey. Am na ñoo xam ne dañuy duul ne yéeg naa, wàcc naa, dem naa, ñëw naa, mais Yàlla xam na ne liggéeyuñ. Mais bu fekkoon ne kenn ku ci nekk da nga am sa liggéey, boo wàccee ñëw génnee sa stress, kaf, ree, dem, problème bi du mel nii ci internet bi. Mais ñi liggéeyu rek a sonal nit ñi. Léegi nag moom Kaliphone, ca lañ ko tëjee mooy doon proxénète, wutkatu caga, muy premier Sénégalais bu dem France di daan doole, ñu tëj la ci wàllum proxénète, maanaam wàllu pimp. Moo doon laajte preuve, kon preuve mu ngi nii. Moom ñu ngi ko taxawal ci tribunal bi bésu mercredi, on Wednesday, février le 11 2026. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk défendant la, victime la. Ñoom ñaar ñëpp, Kali victime la ci den koo menacé, défendant la ci lam def. Xale bi tam défendant la ci lim def, victime la ci liñ ko def, défendant la ci lim menacé Kali. Ñoom ñaar ñëpp taxaw. Bi waxtaan bi commencé ci tribunal bi, lan moo doon accusation yi? Cagatu xale bu amagul ay at nga war koo dugal ci laalante, muy ñaari mineur. Lii leen koy toppee. Léegi nag moom Kali dafa demoon ci gaar bi, tase faak xale yi. Xale yi dëkkuñu Paris, dañoo ñëw biir Paris parce que dañu am boru loyer, am problème financier, ñu ñëw pour cagatu si, ut xaalis dem. Ñu teseeg wërkati caga ci gaar bi, muy Pimp Sall, proxénète Sall. Biñ teseeg moom, mu waxtaan ak ñoom ba ñu d'accord ne daf leen di tëddee pour fay leen. Xale yi ne dañoo xiif, mu yëkkati 20 euros jox leen ñu jënd, mu gàddu xale yi jël yóbbu këram. Bi mu leen yóbboo këram nag, xale yi dugg, waxtaan bi demul ni mu ko bëggee, mu ne moom du fay. Xale yi na ko doo ñu déplacé indi ñu ba fii te doo ñu fay, danga ñuy fay. Mu bañ, xale yi indi problème. Moom mu xam ne problème bi bu ko continuer nii du baax, ay xale lañu. Mais nag wax dëgg Yàlla, katul kenn, raay la def, fóon ak atouché, laal seen ween yi, mais tëddeewul kenn, du viol. Moom nag dafa mën a fen, mën a fen boo xam ne Kaliphone den koy toppee attouchement ak jël caga yóbbu sa kër, moom mu ne violé wu ma. Waxuñ ko dafa violé, musul violé. Nit waxal ko dëgg, mësul violé. Wax ji na leer nañ, bum ñu leeral viol, kenn toppewu ko viol. Bum ñu leeral laalante, kenn toppewu ko laalante. Maanaam loolu na ko seppi ci wax ji bam set. Lan leen ko toppee? Wutkatu caga bu amul kayit, ut caga ju amul at yuñ war a cagatoo, yóbbu leen seen néeg, lii leen ko toppee. Bu tontoo ci lii rek, wax ji leer. Tribunal ba waxuñ fa loolu, journal yi binduñ loolu, ñi xam xamuñ loolu. Moom moo indi baatu violé wu ma pour setal boppam ci viol. Noonu lay def loolu, maanaam xel mi léegi-léegi ci tuun gi la nekk, waaye day ñëw ci bopp bi, mu xalaat tuuti, xel bi delluwaat ci tuun gi. Mais toppee wuñu ko viol. Ba muy ñëw naan violé wu ma, kenn laaju ko viol, kenn laaju ko loolu. Ñun lijjantiwuñ loolu, waxuñ ko loolu. Luñ ko wax dafa simple, mooy ne Danga jël ay xale yu amul aas, nga doon nga am 44 ans, waroon leen a protéger. Nga jël leen pour katte leen sa kër. Ngeen dem déggoowu leen, xale yi di ko laaj xaalis mu bañ. Ci la xale yi indi boucan ci kër gi. Ma rappelé leen ci ginnaaw. Comme bési tey bi dafa ànd ak xaritu Adja Thiaré, ñu dem Abis Garden, mu maccal ko kooyam bi, kooku fay ko 30 000. Ci suba gi mu ànd ak Adja Thiaré, war koo laal, Adja Thiaré na ko man lesbienne la. Ñu wër Ndakaaru yëpp, moom expliqué na ko, jënd lekk fii, Yàlla ji di taw, mu di ko raaye ka làmb. Xale bi na ko jox ma 150 000 yi mu wax, mu ne ko laaluma la, duma la ko jox. Kooku jàpp poos bi, ci la ko dóor ba toj kanam gi. Boobu tam du viol. Maa ngi woon foofu, man dama taxaw man, parce que bu jaaxlee man lay woo. Man maa demoon ay 5 heures du matin ci polisu Wakaam. Yaay ji moo tudd viol, xale bi na ko non, non maman, il ne me viole pas. Ay français yi, il m'a pas violé, il m'a touché, c'est un attouchement et tentation. Lii la xale bi wax. Dégguma français waaye maa ko dégg. Yaay ji bëgg affaire bi garaaw, mu ne viol. Bi ñu demee, lii moom, maanaam lii may nettali nii, man maa taxaw, Adja Thiaré, ndeyam, Kaliphone Sall, gendarmerie, man maa ko fekkee. Wax dëgg Yàlla, li am rek laay wax. Gis nga nit boo ko bañee, bu mu tax nga fenal ko mukk, waxal ko dëgg. Mësul violé Adja Thiaré, daf ko doon làmbatu di raay bagaas yi. Xale bi bàyyi ko parce que mu ngi yaakaar xaalis. Ñu dem ba yegg, mu ne ko kattuma, duma fay. Kooku na ko fay ma. Jàpp poos bi xaj ci, comme dafa réew boobu, xariti Macky Sall la woon ak Marème Faye Sall, mu yëkkati kurpeñ dóor. Bi coow li tàngee mu woo ma. Non, astaghfirullah, man ma xool ne nekkut fi, ma woo ko parce que suma kër la daan fanaan, suma doom la. Moom kër papaam defarul ko woon, këri ndono la. Man maa amoon trois espace bu yaatu, mu ñëw suma kër. May xool suma doom fan la nekk parce que guddi na. Mu yuuxu, ma ne ko lan la, mu expliqué, ma daw ñëw jàppale ko, xam nga, dimbale ko. Ma taxaw foofu, moom mu dem ooyi gendarmerie. Moom gis nga amul fit. Saa yu jaaxle mooy wooyu police wala gendarmerie parce que amul fit. Ok, léegi ñu dem ci gendarmerie Wakaam bi, man maa ngi ci oto bi, moom moo dawal. Adja Thiaré ngi toog suma boor, gendarmerie baa ngi toog suma boor, ndeyam a ngi toogee suma càmmooy. Gendarmerie beneen ci kanam, muy ñaari gendarmerie. Bi ñu yeggee, yaayi Adja Thiaré moo ne daf ko doon sàkku, moo bi bugguma ko wax, mais Adja Thiaré na ko non maman, il m'a touché, c'est un attouchement et tentation. Lii la Adja Thiaré wax. Léegi nag bi ñu demee, ñu jël ko mu fanaan, man ma ñibbi suma kër. Ñu dem seeti docteur, mu am benn kilifa, bëgguma tudd turam, jaar ci ginnaaw docteur bi wax ak moom, ñu ne Adja Thiaré dafa vierge pour tëj wax ji. Mais musul vierge, moom wax na leen ko, xam na ko. Mais xam nga kuñ tuumaal ne yaa def ak dafa, ñu ne xale dafa vierge, xam nga da ngay set maanaam kiiwu médical boobu lu ñu falsifié la, ka ko def nekkatut Sénégal tey. Fatoumata Fouta Tampi xam na ci dara, mais tudduma kenn. Léegi nag kon kii yàgg naa def lii, maanaam histoire bii mu am France nii, dama leen di delloo siwaat démb, ngeen xam ne du benn yoon, du première fois muy am. Te lii man dama ko fekkee. Te li lay wan ne moom miin na ko mooy suma kër la ñëw, fekk fa ñaari xale yu jigéen, jël kenn ki mu maccal ko mooy ko 30 000, mu jëlaat kenn ki mooy Adja Thiaré, dóor ko bañ dem police. Sa kër xarit, au moins war nga am considération, am looy jomb, mais su gisee jigéen du am sago. Mia Sow ci TikTok bi laa ko xamee, muy suma jarbaat, mu ñëw vacances suma kër. Man maa tax porté wut plainte Kaliphone ngir yëfi ñàkk fayda yu mu ko doon def. Mia mbéj ko, saaga ko. Am na keneen ku sant Touré, bugguma ko tudd, moom it Kali def na ko loolu suma kër. Ni ma nekkee à l'aise wax, aman naa sooy tudd turi jigéen du ñu nekk à l'aise. Te wax ci Kaliphone jarul indi turi keneen bañ koy yàlla yàlla ni ji njëri xew. Lii ma wax man suma kër la xew man. Ay jigéen seet si ma, mu def leen ko.
Ok, bim ñëwee Paris nii, mu romb ci gaar bi di dem yoonam. Xam nga tey mag bu am 44 ans, ñu waxante dëgg, yow xam nga ne sa kayit expiré na bu yàgg, danga illégal France, amoo métier, toog ci internet bi di duul mooy sa liggéey. Nga romb ay xale yu jigéen yoo xam ne xale lañu, war nga am beneen itte bu mooy jël leen di yóbbu sa appartement. Lan la fa xale yi di def? The million dollar question is, lan la xale yu jigéen yi nga romb ci gaar bi, xamoo leen, xamoo seen adresse, xamaloo leen dara, lan la ñuy uti sa biir appartement? Question bi ku ko tontu xam liy dëgg. Yéen ñiy toog naan noo Yàllaa ko setal ak Yàlla ñëw na, fu Yàlla ñëwee? Yàlla ke da ko weer. Damay laajte xale yu jigéen 14 ans, 16 ans, 18 ans, ñetti jigéen nga gàddu yóbbu ba sa biir appartement, yéeg ubbi sa caabi, ñu dugg ba ci biir, lan leen fa doon def? Yow jaayoo, ñoom jënduñ, luñ fa doon def? Ci àjjuma 6 février, moom moo leen promettre ne bu kattantee ak xale yi ba pare daf leen di fay xaalis. Moom moo leen ko promettre. Ñu dem ba ca biir, kattante bi mujjul sotti, mu ne du fay. Ci la mag bi ki am 18 ans ne ko doo ñu indi ba fii tardel ñu, dang ñuy fay, dang ñuy jox xaalis, parce que kenn ku ci nekk 500 euros la la waroon a jox. Léegi mag bi nag ki am 18 ans moo jël poll bi dóor ko Kali ci bopp, ñuy xeex ak moom. Mag jooju lañu tëj sursis 6 mois parce que daf doon menacer Kali, te Kali vidéo na ko, mu ngi yore vidéo bi. 18 ans, 15 ans ak 14 ans, ñetti jigéen la yóbbu. Léegi nag ki am 18 ans moo ko dóor poll bi ñuy defaree omelette kiw ci bopp. Léegi nag kooku leen tëj 6 mois sursis parce que daf ko menacé. Ñaari xale yu jigéen ñi kenn tëju leen parce que amuñu âge bi. Boolu omelette bi, li ñuy lakkee omelette, nu mu tudd? Dimbale leen ma ci ni ñuy li ñuy lakkee omelette. Loolu la ko xale bi jël ci waañ bi, dóor ko ko ci bopp, ne dinañ ko fay, dina leen fay. Pollu la tudd kay, pollu leen ko dóor ci bopp. Moom mu ngi yor vidéo bi, am na ko, su géddee dina ko wane. Xale yi di ko laaj seen xaalis parce que xale yi biir Paris lañu dëkk, waaye dëkkuñ boor boobu, dañoo duggoon boor boobu pour uti góor mën a laalante, fayeeku, am xaalis, dem fay seen souci yi ñu am. Ñu daj ci Kaliphone, mu yóbbu leen këram, katante bi mënta sotti. Moom bu génnee dina wax lan moo tax mënta sotti. Lema du Paris. Léegi xale yi di ko ne yaa ngi ñu amee 1500 euros, fay ñu. Moom dafa nay, moom dafa nay. Léegi nag bi nga xamee ne police ñëw neen, jigéen bi ki am 18 ans dafa bañoon police yi arrest ko, maanaam manote ko, dafa bañ, dafa résister arrest police. Moom loolooy problème am ak police yi. Xale bu jigéen dafa bañ. Léegi nag ki nga xam ne mooy Kaliphone Sall mu ne police yi den ma dóor ci bopp, den xam nga dafa yambar, muy jooytu ci police yi ne den ko dóor pollu omelette kaay ci bopp, muy boole police. Mu ne tamit yàq neen suma appartement bi. Torox am na wuti caga bañ dóor la pollu omelette sa bopp bi. Police yi ñëw, mu ne den ko dóor pollu bi ci bopp.
Kali mu ne police yi den ma dóor pullu lakkkaayu omelette suma bopp bi. Ci dencukaayu koppar forum, ci benn kobot ci armoire bi. Ok, léegi prosecutor général bi den ne lii leen fekk ci moom. Ñu laaj jigéen ji, ñetti xale yi dañ leen teg ñu laaj leen. Xale bi am 15 ans, nga xam ne Kaliphone magee na ko 30 ans, 30 at la magee xale bi, mënoon naa jur ndey xale bi. Ñu laaj ko mu ne man de dama am gàcce, je suis honteux en français, non c'est bon wala c'est pas bon. Xale bi mu ne moom dafa am gàcce. Xale bi nag ndeysaan mu ngi jàng école, mu ngi high school, école bu mag bi la nekk, école bu mag bi. Bëgguma wax high school, ma tem ma ne primaire te du primaire. High school la nekk, mooy fi nga war a amee baccalauréat, fa la xale bi di jàngi. Mu ngi dëkk ci biir région Paris bi. Dafa ñëw Le Mans ànd ak ay rakkam ak xaritam ngir am xaalis pour fay bor bu mu amoon problème. Léegi nag xale bu jigéen bi nga xam ne bi police bi ñëwee doon ko jàpp dafa bañ, moom nangu na ne dafa menacé Kaliphone, moom nangu na ko ci tribunal bi. Maanaam lii ma leen di wax ni lycée, très bien, collège wala lycée, moom nangu na ne moo menacé Kaliphone, moom nangu na loolu. Mu ne man nangu naa ne maa ko menacé. Yaa ngi dégg? Nangu naa tamit ne fauteuil yi nekkoon ci néegam ñoo ko sakkaase yàqu ko. Man nangu naa. Lii kayitu tribunal bi la. Xale yi lañ wax ci tribunal bi laay liir nii. Ndax loo fekkewul munoo ko wax ba mel ni yaa ko fekkee, lu dul ka ko fekkee wax la ko. Pour wax ji leer nañ. Xale bi ne moom nangu na ne moo menacé Kaliphone. Xale bi ne moom nangu na ne moo sakkaase fauteuil Kaliphone yi. Nangu na it ne dafa ñàkk respect ci police yi bi ñëwee pour jàpp ko. Xale bi moo wax lii yépp. Moom nag xale bi yàgg na di yónnante message ak ay mag di leen jéem a nax, comme ne bu ngeen bëggee caga mën naa ñëw, jox leen ma xaalis dinaa ñëw ngeen tëddee ma, te du ñëw. Xale bi yàgg na ci loolu. Léegi nag ponkal mi nga xam ne moo am 44 ans ginnaaw bi mu defee jugement, muy suma xaj bi proxénète Sall, moom permis résidence la amoon Paris te dafa expiré bu yàgg. Tubaab yi renouvelé guñ ko kayitam. Kon kooku dafa illégal actuellement nii ñuy waxee. Biñ ko laajee lan mooy sa liggéey, fii moom a gën a neex. Den ko ne Kaliphone lan mooy sa liggéey, mu ne TikTok. Problème bi du lim wax tubaab yi ne TikTok mooy liggéeyam de, waaye yéen sénégalais laay laaj lan la Kaliphone Sall nekkee ci TikTok bi. Lii ma la wax, tribunal la dem, ñu laaj ko lan mooy sa liggéey, mu ne TikTok mooy liggéeyam. Ma laaj leen nag yéen, li Kaliphone nekkee ci TikTok bi, ndax bëgg ngeen koo def métier? Tontu bi mooy déedéet. Ndax fier ngeen ci moom? Tontu bi mooy déedéet. Ndax bëgg ngeen seen papa mel ni moom? Tontu bi mooy déedéet. Ndax bëgg ngeen ëmb 9 weer wasin lu mel ni Kaliphone lim nekkee ci TikTok bi? Tontu bi mooy déedéet. Ndax bëgg ngeen xarit bu mel ni Kaliphone? Tontu bi mooy déedéet. Maanaam 1000 questions su ma ko laajoon, 1000 noo la. Moom de ba mu taxawee ci kanami àttekat bi dafa fier ne toppkaa ci TikTok bi di duul ba fajar, jigéen ñi topp ko di wër, muy yàq ay gor di saaga seen ndey, lii mooy liggéeyam. Kon bés ni ki tey yéen sumay taalibe, bu kenn waxati Kaliphone amul liggéey, am na liggéey. Lan mooy liggéeyam? Topp kaa. Lan la ñu waxoon? Am na ay business Sénégal, am na ay oto. Yéen a ngi fàttaliku, du moo ko waxoon ne am na business yu mu dul mën a tudd, moo ko wax di. Mu dem ba ci tribunal ñu laaj ko, mu ne TikTok ay liggéeyam.
TikTok. Ñu laaj ko nag Kaliphone, mu ne moom mu ngi seedeloo Yàlla ne musta katt benn xale ci ñetti xale yi. Mu ne ki am 14 ans mineur la, mu nga dajeek moom ci terrain ba. Moom Kaliphone mu ne mu invité mineur bi ci këram. Mu ne lu baax rek la ci jublu woon ak teraanga, xam nga moom dafa am teraanga. Mu ne moom daf ko doon teral rek. Mu ne xale bi dafa am téléphone bu am problème, mu ko doon yóbbu këram pour defar ko. Maanaam Kaliphone baax na mbaax goo xam ne gis na xale 14 ans ci gaar bi nii, 14 years. He said, "I never had sexual relationship with her or with the two others." Also referring to another 14-year-old minor whom he met at the train station and allegedly invited to his home as a good Samaritan to help her repair her phone. Du dëgg. Kaliphone nee na dafa jël xale bu am 14 ans ci ñetti xale yi, yóbbu ko këram parce que téléphone dafa am problème, mu koy defaral. Ku dul sa xarit. Lan ngeen sekk, lan ngeen wax ba téléphone bi am problème? Loo koy yóbboo sa kër? Yow TikTok mooy sa liggéey, ana TikTok nga defar téléphone? Moom Kaliphone moo ko wax de, maanaam lii tuuma lañ ko de, moom moo wax juge bi mu jàkkaar lool ne ko xale bi am 14 at nga xam ne mën naa jur ndeyam, dama ko romb ci gaar bi daal, gis ko nii, tibbu xale bi yóbbu suma kër, ñu ne ko loo koy doy, bu ne defar téléphone am. Kii su ma dëggee, bugguma di saaga ndey, man bugguma saaga de, mais kii ku ko saaga ma tapp ma j'aime. Lii ma leen di wax, da ngeen di dem Google, Google ngeen di dem, ngeen tàppe Lema, maanaam kii baa ngi nii, kiiwu français bi, maanaam journal bi ko bind. Li ma leen di wax yëpp ci olof laa leen ko tekkil rek, c'est juste olof rek. Journal baa ngi nii, olof laa leen ko tekkil rek. Da ngeen di dem source Ouest France moo ko bind. Ouest France moo ko bind. Lii ngeen di dégg ci olof, moom ngeen di lire ci français. Waxuma lu bees, waxuma lu bees. Dem leen Google, dugg leen léegi ngeen def Ouest France. Da ngay fay nag 1 euro pour bokk, mais article vrai bi mu man maa ngi ko yore, ma yónnee leen ko ngeen xool ko bu baax. Non, man moom du ma dem Telegram naan xool leen koy góor, non, du ma def loolu. Mais jëf ju bon ji, article bi ouestfrance.fr, bind leen ko ngeen dem gis li may wax. Maa ngi ñëw ci li gën a garaaw. Xale bu am 14 ans, 14 years of age. Yéen jigéen ñiy jàppale Kaliphone, ma laaj leen benn question. Nga xam ne jur ngeen jurati, ndax d'accord ngeen ak mag mu am 44 ans jël xale 14 ans yóbbu ci néeg pour yàkkataan ko? Ndax d'accord ngeen ci loolu? Gis nga, nit mën nga ko bëgg, mën nga ko bañ, waaye lu jaadul bu ci mës a ànd ak moom. Koo xam ne tëjoon neen ko 6 mois sursis, 1 mois ferme ci kaso ngir dóor jigéen ak bëggoon a tëddee, mu demaat ba France def ko ci réewum luwa. Yéen ngeen di ay jigéen, jur ay doom, xoolaat leen bu baax li ngeen di jàppale nit ak li ngeen dul jàppale nit. Mbëggeel Yàlla koy def ci xol, ku Yàlla dogal bëgg nga ko, mbañeel jikko la. Waaye ànd ak nit ci lu dul dëgg, koo xam ne magee nga ko 30 ans, mu yóbbu xale 14 ans, yéen laay laaj, yéen ñi ko bëgg di ko supporter, ndax ànd ngeen ci loolu? Yéen ñiy jigéen te jur laay wax, yéen baay yu responsable yi, ndax ànd ngeen ci mag mu magee xale 30 ans war koo dimbale, gàddu ko ci gaar yóbbu këram tëj néeg ba ñu lay dóor pullu lakkukaayu omelette, ngay taxaw tribunal ñu lay tëj 2 ans? Gis ngeen, yenn yi du mbiru TikTok, yenn yi c'est humain, nit la, nit. Dama bëgg ngeen comprendre ne yëf yi nit la. What is wrong will forever wrong. Lu jaaduwul jaaduwul. Moom moo ko wax lii. Léegi nag tribunal bi daf ko tëj 2 at. Benn bi sursis la, benn bi du ko tëdd kaso de, den koy takkar bracelet.
Mais li gën a garaaw ci kaawu Kaliphone Sall, li gën a garaaw mooy yéen ñi nga xam ne yéen a ngi France, FIJAIS, xaw ma ndax baax na, xaar leen ma bind leen ko ngeen gis ko, may leen ma nii ma bindal leen li may wax ngeen gis ko, daf ma ñor, xaar leen ma bindal leen li suma français du ngeen ko mën a xam, dafa métti torop parce que yéen bi ñu leen ne jàngi leen jàngiwu leen, may leen ma nii ma bindal leen lii ngeen gis li may wax. Fijaïs, FIJAIS. Ok, mu ngi nii. Fii nii den fa bind Kaliphone Sall, maanaam 2 at yiñ ko tëj kaso. Xam ngeen nu 2 at yi demee. Benn bi sursis la, kum waxati wala mu defati ñu dëgg ko ci biir kaso gi. Beneen bi bracelet électronique leen koy takkal 1er janvier ba 31 décembre. Mais nag nekkul këram. Léegi lii ngeen gis nii FIJAS, xam ngeen mooy lan? Mooy képp ku nekk France ci wàllum laalante nga def ci lu loi bañ, den la fay bind. Su dee Amérique den koy ooye sex offender. He is now registered as a sex offender in France. Dinaa ñëw ci wax leen lii lan mooy conséquence am. Dinaa ñëw wax leen lan mooy conséquence am. Léegi nag moom du tëdd kaso, waaye un an dafay takk bracelet. Yaa ngi dégg? Un an daf koy tëdd bracelet, daf koy takk bracelet. Beneen bi un an dañ koy bàyyi xel. Beneen bi registré neen ko as a sex offender. Léegi nag xaaral ma ñëw wax la lan mooy conséquence lii. Mais ma nii rek ma ñëw nga comprendre ko bu baax. Fi ñu bind Kaliphone Sall nii, muy ñi nga xam ne ci wàllum tëddante dañ ci def luñ def wut. Ñan leen fay bind? Mooy ñi violé, ñi réeb, ñi assault nit, làmbu weeni jigéen, làmbu ay awram te amoo ci dura, wala nga tëdd ak xale bu amul âge, wala nga yéene woon tëdd ak moom, wala exploitation prostitution. Loolu la Kaliphone def. Xale yu jaaxle, xiif, am bor, nga war leen a dimbale, gàddoo ci gaar bi yóbbu sa kër pour tëdd, pour tëddee. Moom la ñuy wax prostitution related exploitation. Ci loolu leen ko jàppee, loolu mooy crime am moom. Ak ngay filmer xale muy tëdd nga téye ko, child pornography, dañ la ciy jàpp. Ak yenn crime yoo xam ne c'est violent. Enregistrement mën na doon automatique. Am na crime yoo xam ne boo ko defee France rek yow dugal nga sa bopp. Am na yoo xam ne juge moo lay bind. Kaliphone Sall juge ko xool ba sàppali ko bind ko. Maa ngi ñëw léegi beneen bi, liñ ko jàpp ni ñaata temps la war a def? Benn weer, 2 weer, 3 weer, ñaata temps la war a def? Su dee France, bu dee sa cas sérieux wul, 10 ans la mën a def. Kon Kaliphone Sall 10 ans ñu ngi ko bind ci ñi nga xam ne ci wàllum kattante ci France dañ koy defee jaarut yoon, 10 at. Bu dee dafa sérieux, 20 at ba 30 ans. Moom nag entre 10 ans ba 20 ans moom daf ciy nekk moom. Léegi lan mooy obligation yi nga xam ne buñ la ci bindee, comme fi ñu bind Kaliphone Sall? Lii moo gën a métti kaso. Sëñ Bada tëjuñ ko woon, génnu, demul Maroc, demul yoonam. Man tëju ma woon, génnu ma, demuma yoonam. Ousmane Sonko tëjuñ ko, nekkul premier ministre. Lat Diop tëjuñ ko, génn na. Mais binduñ kenn ci ne yow da nga doon katt ay xale wala di leen exploiter ca France. Kali mooy premier sénégalais bu ma xam man buñ bind ci lii. Waxuma amul de, bu ma xam man. Léegi Kaliphone Sall sañatut a dëkk feneen France lu mooy mu déclarer adresse am ci police. Li may wax avocat laa jot tey, waxtaan ceeg moom, jël suma note di leen ko expliquer. Yéen ñi nekk France kenn du tegg li may wax.
Kaliphone Sall sañatut a dëkk fenn ci France. Lu mooy ne day dem ba ci police bi ne man Kaliphone Kalidou Babali dama war a dëkk fii. Mu ñu déclarer adresse am, ñu wax waa koñ bi ne allo, ñëpp taxaw, ñu ne leen katt-kati xale nga fi, moytu leen ko, bàyyi leen ko xel, teg photoom ci site bi, fu mu romb ñu xam ne katt-kati xale la. Lii dëgg la wala fen la, yéen ñi xam lu waata nekk France? Muy benn. Saa yuy changer dëkkuwaay da koy wax police yi: dama bëgg a tuxu. Fan nga bëgg a tuxu? Mu ne place sàngam, place sàngam, ñu dem xool xool lépp wala mu yëgal leen ko. Saa yu waree tukki international dafa war a tàggu ci police, ñu xam ne katt-kati xale baa ngay génn réew mi. Beneen bi, saa yu ko police soxlaa, même buy nelaw dafa war a yeewu dem uyu ji police. Lii mooy cas bi garaaw te daf ko nëbb nit ñi. Ñëw naan noo kattuma, xam nga bracelet nag, bracelet du dara, même loolu dara ji kay mooy ñu registré la comme kuy foye ay xale. Lii mooy dara lii maanaam te ba lii léegi ba léegi waxul ci lii, ah daf ko tëb tey. Déglu naa ko, enregistré naa ko, mais bu ma ko déglu dama xam ne doon saw si xelu nit ñi rek. Ma ne ko ok, am benn problème. Yow loo tabax suba bu guddi, bu ma toogee benn 2 heures de temps mu yàqu, parce que xam-xam yeeg niveau wax yi ñoo dul benn, te ku ma déglu dégg. Man moom bu ngeen ma dégloo ba live bi jeex, mën ngeen fee jógee di live ay live live di rootee ci li ma live, te du ngeen fen, du ngeen juum.